Moom gars yi, taxawaay bi moom foo ñu yëkkati ko tuuti. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di ko njëkkee ci monsieur le maire di Djamil Sané mi toog fii, di ci teg honorable député yi, di ci teg monsieur le maire, di ci teg coordonnateur yi, di ci teg président wu mouvement yi yu Pastef yëpp, di fi nuyu aussi autorités yi fi nekk yëpp. Damay jéem a solennel nag parce que man xamatuma wax ci micro. Boo naa ne 3 at ak nii kenn déggatuma ma wax ci micro, parce que dafa am position yoo xam ne boo ko yoree moomatoo wax, parce que boo waxee ñu dëkkale ko wala ñu féetale ko. Mais tey nag wax mënut a ñàkk, ndax wax li tax mënut a ñàkk tey, dama fiy taxaw taxawaayu ñaari taxawaay laa fi taxaw. Benn bi dama war a ñëw ndax Njaga bi ci des président dafa yóbbante, te kon bu yóbbantee ma gis ni yóbbante bi ñi mu toogaloon wax sànq këram, muy El Hadj Malick bi yore communication bi, di Abbas Fall mi di député, ba ci Djamil Sané mi di maire, parce que ñun ñëpp ñoo ko nekk doon sànq. Gis naa ni comme yóbbante bi kenn ñëwu ci, ah xanaa loolu tax ñu ne ma bon naa ko wax, ñàkkul dañ ma ko cëral nag, mais ñu xam ni rek loolu li ci dëng rek man la yóbbante la. Mais li nga xam ne leneen li nag moom sama digganteeg Njaga, loolu man maa koy mën a waxal sama bopp, parce que moo tax ma ne ñaari taxawaay laa fi taxaw. Dafa am nag loo xam ne dama ko fàtte sama oto quoi, moom laa bëggoon wàccee wan leen ko, mais malheureusement dama ko fàtte. Dama yore ñaari butéel sama oto, mais butéel yi ñoo nuroo couleur, mais dañu am benn différence bu ngand, mooy ñaari butéel yi dafa nekk butéelu lem ak butéelu tulukunu. Xam ngeen lem ak tulukunu ñoo nuroo, di ay liquide, bokk couleur. Macky Sall nag problème am mooy dafa jël baaram bi dugal ci lem, ci benn bi ñam muy lem, muy kenn ki muy Karim Wade, mu jëlaat benn bi ñam muy Khalifa Sall, mu dem ñëw xamatul ban la, mu dugal benn bi ñam tulukunu bi la seex nag muy Ousmane Sonko. Te tulukunu bu ko seex dañ koy yàbb, tulukunu moom seex yàbb rek. Problème boobu la am ak ay butéelam. Xaw ma ndax xam ngeen li ma bëgg a wax, mooy que ni xaw ma kan mooy lay wanaasu mais du doon Ousmane Sonko. Loolu moom damay dalal seen xel léegi ngeen xam loolu moom. Kon donc looloo tax butéel yi wàccu. Bu loolu weesoo, je crois que nit ñi tàmm nañ fu ñu ma gis rek gis président. Sànq ba tey tamit gis ngeen moom sëgg sama téléphone, parce que vraiment fi mu nekk mel na ni mi ngi fii, parce que maa ngi filmer di ko envoyé, mi ngi may bind ma di ko tontu, parce que dafa ñàkk pexe moo tax teewul fii. Gàllankoor nag Yàlla rek moo ko moomal boppam, mais dem na ba date bi Njaga njëkkoon jàpp sax mu renvoyé ko, ne ko renvoyé ko parce que man dama bëgg a teew, mais tey Yàlla namul loolu. Comme nag jataay la, du ñu mën a wax lépp, mais moom mii ndey jimbali ci foog naa wax naa ko li waral gàllankoor yi, te bu paree dina dajale bureau bu ñuy def, foog naa ne seen évaluation wala seen compte rendu, wax leen lu waral gàllankoor boobu, te xam naa ne nangul ngeen ko ko, ndax tey ku gis tey ñi mu fi yebal, ndax tey ku fi ñëw rek bu weesoo Njaga, mun nañ ne président moo la yebal. Kon loolu daanaka mi ngi fi taxaw. Di sant nag sànq dafa am lu am solo lu docteur Diayte wax. C'est vrai que moom léegi xamatul Dakar, mais ak xam àll bi ne mais tout département de Mbour fu ne dugal nañu fu ne. Dafa dem ba mujj gi sax gendarme yi ñoo koy woo di ko laaj yan dëkk la ak fan ngay jaar pour dem ci dëkk ba, tellement que moom il maîtrise son département. Ça moom vraiment dañ koy féliciter. Di féliciter tamit coordonnateur département yépp, ñi ñuy jot a jaar ak ñi ñuy waaj a ñëw, parce que tamit pareeguñu, dañuy demaat ci nemmeeku bi, xaajalaguñu sax. Kooku moom dama ciy dalal seen xel na département yi pare. Te keroog liñ naan Pastef lépp ngi fi. Benn mag rek maa ngi ko dégg mu wax ni moom léegi beneen modèle nemmeeku tuur la def. Nee na mag mu ci nekk, magu Pastef, boo xëyee dugal sa quartier waxtaan ak nit ñi, loolu du nemmeeku tuur. Te boobu moo ëpp garantie, ndax koo ci waxal dina la ko nangu. Day wane ni fii rek moom foo coupé rek gars yi fay la fi ci des, te tamit loolu muy rafet. Donc lii Diayte wax léegi laay ñëw dëggal.
Parce que man tey du ma fi nekk di wax waxi politique ak le 16, ndax loolu foog naa ne li ci Abbas wax ak Ousseynou Ly ak El Hadj Malick doy na sëkk. Bu fekkee ne ci wàllu parti bi, foog naa li ma dégg Sare wax ko ci ak Ngañ Demba, nga maa ngi ko doon seetaan ci live avant si, foog naa ne doy na sëkk. Mooy bu ay xam-xam ñëwee ak i formation, ñoom ñoo koy gérer. Bu dee xeex bi ñii ñoom, foog naa ne lañ leen wax ñëpp dégg nañ ko. Kon man damay ñëw ci fidélité ak relation. Mais fidélité bi, liñ naan dafa réciproque, parce que foog naa ni tey il faut que nga nekk un homme courageux, nekk de conviction pour mun a gëm sa fidélité, dëggal ko sa diggante ak Ousmane Sonko. Et au passage damay remercier di féliciter ñëpp ñi nga xam ne dañ nekk ci entreprise di liggéey, di ay fonctionnaires, tey ñu affiché wu ci Pastef. Ñu ngi daj loo xam ne mburu du ko daj ci pour. Xam naa li ma leen di wax parce que ci entreprise laa nekk. Man bu ministre bi séenee sama photo sax woo suñu directeur général. Asamalaak nag ñi nga xam ne ñoom tey dañoo ne ci état bi, xam nañ seen bopp. Donc ñooñu moom vraiment dañ leen di encourager ci position bi ñu nekk, ndax dinañ la napp, dinañ la xoqatal, dinañ la neexal, dinañ la sax ger, mais loolu yëpp teewul fi ñu taxaw ñu ngi fi taxaw. Kon pour ñëw ci loolu, dama ci gis fii quelques yoo xam ni vraiment jàpp naa ne seen diggante ak Ousmane mat na presque 40 ans. Dëgg la, tey Njaga moo aye, waaye nag sër moom njàmbaas du ci wàññi dara. Lan mooy njàmbaas bi? Mooy jigéen. Jigéen boobu laay tudd tey, muy honorable Aïcha. Te dama bëgg vraiment ngeen beral ko spécial, ndax li ngeen xamul ci honorable Aïcha Touré, moom moo Ousmane Sonko dañ daan ŋàbb ay banc, ay banc laa wax de, dem toog di jàng. Kon ku daan ŋàbb banc amagoo 10 ans, ba tey ñu am 40 ans, dama ne loolu kóllëre la. Mais comme tey du bisam, mais nag man mii seen nijaay, parce que foog naa ne léegi ñëpp xam nañ ne maay tonton national bi, mënuma ko bañ a seedeel loolu. Te foog naa ne dafa delloo Ousmane njukkal, ndax tey ci salle bi bu ñu doon lim ñi fekkee bi ñuy créé parti bi, assemblée générale boobu, ku yëkkati loxo mu yëkkati loxo, ndax jour boobu fekk na ko fa, mun naa ko seede ndax maa ngi fa woon. Kon Aïcha, vraiment tey lépp lu la parti bi dénk rek da nga ko mérité de. Du xaritoo moo la ko jox, ñafe moo la ko jox, parce que da nga nekk Géejawaay di ko rayante ba nga dem États-Unis di ko fa rayante, ba tey Yàlla def na sax Ousmane falal la yow, waa diaspora bee la falal seen bopp. Kon vraiment gàcce ngalaama Aïcha, ça moom mënu ci woon bañ a ñàkk. Pour ñëw ci Njaga nag, foog naa ni jafe na jafewul, mooy sama beneen taxawaay, parce que daf ne ma: "Tonton, ñun de yu bële la ñu sol." Ma ne ko: "Ñëwal ma ci yu bële yi, parce que ci yow laa far." Mu ne ma: "Naa la ñëwal bële, mais bu ñu nuroo carrément doo xam ndax dañu organiser." Kon bële bi ma sol, Njagaa ko ñaw. Comme ñoom dañoo bële, man ma bële, malgré xaw na ko modifier tuuti nag, parce que loolu cëru beneen la quoi, ndax maay nijaay spécial. Yow amoo bële, yow toogal. Waaw, mais diggante Njaga ak président Ousmane Sonko, wax ci dafa jafe, parce que ñaar lañ. Ndax ay nit bu fekkee ni li woykat bi daan wax, dañ daan bokk, bon, daaw ñu tux quoi, mënu ma ne mégo, mais dañ daan bokk di naan ataaya, di bokk benn lal bu ñuy fanaan, di defandoo lépp. Kooku wax ci ñoom dafay jafe. Man bañ naa ba bu ñuy xuloo, ku nekk bu ne maa tonton ji mooy leen déet, génne leen ma ci. Bu weesoo démb nga xam ni Kaolack lañ demoon, lépp loo xam ni boo gisee Ousmane Sonko da ko tey loo añee, boo paree boo ko laajee Njaga la la Ousmane wax la lay wax. Chaque jour ils mangent ensemble. Mais dafa am lu ci ëpp solo, mooy gis nga kilifa dafa am foo bu fa tollee am say nit ñu jege la, lu am solo la. Mais nag dafa am jege ak jege, ndax bu fekkee nit ki daf lay jege pour fu mu dem taxaw wane ni jege naa la, moytul kooku. Bu fekkee nit ki daf lay jege pour lu mu xam dem nettali ko, moytul loolu. Mais bu fekkee daf lay jege bu weesoo di la nëbbal, di la conseiller, mais surtout li ci ëpp solo, ndax dafa am foo xam ne bu fa kilifa tollee kenn du ko ñemee wax leen li mooy dëgg, ndax dëgg rek mooy mujj. Moom ànd boobu lay ànd ak Ousmane. Man des fois mu toog ak moom di ko wax loo xam ne damay dem taxaw fële def ko siñ, mu ñëw, ma ne ko: "Saa waay, sa xarit la nag, waaye nag kilifa la nag, delluwàññi ak xeer yi." Tellement que moom xoolul Gratu Ousmane bu wéetee ak moom, fu Ousmane dem nag dina ko fa jox cër. Ousmane it delloo na ko, ndax tey am na loo xam ni bu weesoo li mu nekk seen président mouvement, bokkul ci bureau politique de. Waaye nag Ousmane teg na ko foo xam ni dénk na ko loo xam ni kuñ ko dénk, foog naa ne boo ko wóoluwul doo ko dénk. Moo tax depuis boobu ba léegi ku ne ma damay ñawal Ousmane rek, may la demal ci Njaga, ndax lépp ngeen di gis Ousmane di sol, di approuver ak di désapprouver, bu baaxee moom la, bu bonee moom. Lépp luy habillement moom la ko dégg. Kon ñiy laaj mesure yëpp, jël leen numéro Njaga ngeen koy laaj mesure, comme ça man ngeen teggee ko. Ma gis fi tamit, comme li ma wax toujours ci cadre coloré rek, ak ku ci mel ni sama jarbaat bi toog di Pape Cissé, parce que sànq am na ko wax lu am solo. Bu fi Ousmane tey ñi fi nekk ànd ak moom presque lu ma 30 ans, vraiment coloré weesuwul lool. Mouvement bi nag gis naa ñu bind dañuy gagné. Non, gagné ngeen ba pare yéen kay. Après da ngeen di dindi dañuy gagné bi, léegi dañuy def gagné nañu, parce que lii moom xool nañ ni benn mouvement mosu ko fay def. Kon peut-être que tey lépp ngeen fësal rek, mais mouvement bi bu ma juumul koor gi passé rek yéen a ngi woon Canada di joxe ay ndogu, dem ngeen fi Kaolack. Donc kon mouvement baa ngi def ay activités, di leen ci remercier, di leen encourager. Donc tey ñàkkul ba su fës la woon rek, mais pour encore une fois, man daal bu weesoo affaire mouvement bi, li ma mën a seede mooy diggante Ndiaga ak Ousmane. Li ma Ousmane wax yépp nag, am na lu ma ko jot a wax, parce que c'est comme si tey moom bu ñëwoon wax ci turu Ousmane, bu fi Ousmane tey moom bu doon waxee mën na wax ñaar tànk yëpp. Mais encore une fois, pour bañ a guddal, dañuy remercier ñëpp. Au passage di saluer Abdou Guité. Je crois que bi ko fi Ousmane Sonko recevoir siège ba xaw na yàgg tuuti, j'ai été le premier bi ma ko accueillir, dugal ko salle d'attente bi, ne ko man vraiment yaa ma tax a bëgg Ndar ndax say musique. Waaw, parce que buy woy woy xale mi woy boobu xale laa, sama doom bi moom noo def mu jóg fecc quoi. Papa Jiite Seck, Papa Jiite Seck la ko daan wooyee. Donc vraiment ma ne ko man lii moom, sans compter nag qualité yi ñu wax yëpp, parce que tey woykat bu nekkul milliardaire fii rek yow la neex. Ndegam ngóor ku ñëw ci volontaire bi sax ne ko président bu jox la 1 million, asamalaak tey boo ko doon xalamal kon léegi nga nekk milliardaire. Mais nag da ngaa jàpp sa ngor, jàpp sa dignité, mais surtout nekk patriote par rapport ak, parce que ci mouvement bi la bokk tamit. Loolu moom mun naa ko seede. Waaw, voilà. Donc loolu daal vraiment di wax rek ni président, lépp lu ngeen jàpp ni jàpp na lu ko ëpp. Man de des fois damay toog yàgg mu ne ma, des fois Yàllaa koy taxaw, mu ne ma: "Tonton Djibi," mu ne ma: "On n'a pas le droit à l'erreur ou à décevoir ce peuple là." Gis nga wax boobu dafa, c'est que boo ko toogee nii mu koy wax doo comprendre porte, mais damay dem wala may dawal ba ci yoon bi ma taxaw droite, ma ne: "Mais kii, est-ce que li mu wax man xam naa ko?" Day toll foo xam ne maanaam fi mu ne nii mun naa ne képp ku nekk Pastef rek jàppal ne sa bakkan ci xottu gerte. Waaye nag waxuma la xottu gerte, waaye dañu jël suñu bakkan sax ñun asaaloo ko quoi, pour que ni ñun pare nañ. Donc vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier responsable yëpp, parce que gis naa fi ñoom docteur Cissé, vraiment ñoom Ngagne Touré, tout ce monde là, président sama copain Saré, parce que man ak moom ñoo bokk association. Gars yi bëgg maa yóbbu ci troisième âge, mais du ma troisième âge de. Est-ce que man troisième âge la? Voilà, kon salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ousmane Sonko ñëw na.
Merci beaucoup.